Bismillah. Kon ñu fàttali ne ba tey ñu ci téere bi nga xam ne mooy Muxtaarul Adab, ñu toll ci xasida ñeenteel gi di saramat xibaalaka ba'da waslika Zeynab. Muy xasida boo xam ne bu am solo la, bu am jeexital la itam ci soññu nit ak waar ko ak delloo ko ci Yàlla. Ko defee nag mu nekk xasida boo xam ne ñoom ci niñ baaxoo doxe rek, xam nga bu ñuy tàmbali wax lañ bëgg a wax dëgg-dëgg itam tax leen a jóg, duñ tëb tëb rek daal di koy wax. Dañuy def lu mel ne xësal rek. Xësal mooy nag wax ci mel ne jigéen ju rafet yoo xam ne yaa ngi wax ci moom di ca feeñal ab taar wala mbëggeel, te fekk sax ci dëgg-dëgg taxulaa jóg, laneen moo la tax a jóg, laneen nga bëgg a wax. Waaye da ngay tàmbalee ci lu mel noonu rek ba yàgg nga sataxlu daal tàbbi nag ca dëgg-dëgg la nga xam ne moom moo la tax a jóg dëgg-dëgg. Waxee lu mel noonu boo xoolee ci udabaaw yi, ci téere yi nga xam ne dañuy jàngale loo ci xeeti way shu'ara yu bari, danga ko ciy fekk. Du fii rek. Boo xoolee burdu sax foofu la tàmbalee. Yim naan amin tadakkuri jiraanin bi si salamin jooju muy wax, xam nga loolu bokkut ak dëgg-dëgg lam bëgg a wax. Moom la naan nag kon léegi saramat xibaalaka ba'da waslika zeynabu wa dahru fiihi tasarrumun wa taqallubu. Mu ne saramat dog na xibaalaka say buum ba'da waslika ci ginnaaw sag jokk. Ba'da waslika mooy ba'da wasliha ilayka, mooy ginnaaw ba mu la jokkee moom Zeynab ba defoon la ngay xarit, ah xëy na rek jekki-jekki rek daal di lay bàyyi, daal di dagg sa digganteeg moom. Loolu mooy saramat dog na xibaalaka say buum ba'da waslika ci ginnaaw sag jokk Zeynabu Zeynab. Zeynab boobu mooy faa'ili saramat. Mu ne ko wa dahru jamono ji nag fii nekk na ci moom tasarrumun ak dogonte wa taqallubun ak wëlbatiku. Fekk nag li mu bëgg a wax dëgg-dëgg mooy àdduna rek la koy bëgg a wax. Day imaginer nit koo xam ne nekkoon na ndaw, àdduna jiblu ko, mu am àdduna topp bakkanam ba yàgg mu xëy di mag. Mu koy wax nag ne àdduna moom jeex na léegi ci yow, bana la, kon nag war ngaa jékki ca na nga meloon ak la nga doon def te jiblu sa boroom. Mu misaal ko nag àdduna mu mel ne jigéen ju rafet yoo xam ne bëggante woon nag moom ba yàgg jigéen ji daal di xëy daal di koy bàyyi. Kon loolu mooy lim bëgg a misaal. Moo tax mu ne saramat dog na xibaalaka say buum ba'da waslika ci ginnaaw sa jokk Zeynabu Zeynab. Daal ne ko wa dahru jamono ji nag fii nekk na ci moom tasarumun ak dogonte wa taqallubu ak wëlbatiku. Tàmbali nag di melal ni àdduna taaroo woon ci moom ba mu toppoon àdduna. Di ko misaal nag ci jigéen ji nga xam ne mooy Zeynab. Mel ne Zeynab ak taaram daal mi ngi koy ard boppam ngir mu xemmem ko. Moo tax mu naan nasarat tesaare na zawaibaha ay jubbam, muy jubbi boppam mooy ay léttam, allati yi nga xam ne tazho dana taaroo biha ci moom zodan mbir muy way ñuul. Ne ko Zeynab mi ngi ci sa kanam jaakaar la yow tas ay léttam, kawaru boppam gi mi ngi koy tàllal gi nga xam ne ci lay fésale ab taaram, di la wan boppam ak taaro gi mu taaru, karo gi ñuul kukk, gudd lool, rafet lool, yokk ko ab taar, mu di la ko wan. Te yow nag fi mu ne moom war a su ko sa bopp bi ashabun aja ba jaaw la kas saxaamati ndiki nguur si bi jaaw. Xasaama bi muy wax nii jibluwuñ ci nit koo xam ne daa bi jaaw, waaye ak gàncax la. Gàncax la goo xam ne bu saxee ba ay tuutaram feeñ ci kaw, boo ko xoolee da lay nuru nit ku bi jaaw ba bopp bi jaxasoo, karaw gu ñuul gi karaw gu weex gi jaxasoo. Waxin rek la. Moo tax naan ndiki nguur su bi jaaw. Kon mi ngi koy wan ne léegi jigéen ji moom mi ngi lay wan taaram ci kawaram gu rafet googu te ñuul. Yow nag fi mu ne yaa ngi ni léegi mag nga, sa bijjaaw bi moo gën a bijjaaw sax ngóor su bijjaaw muy gàncax googu. Wastan farat foñ na lamaara at ka ba mu la gisee, te wataala ma kaanat yàggaana bu nekkee taxinu daan xay ilaa liqaay ka jëm ci dajeg yow watara bu tey xemmim.
Ñu ne ko ndaw saa ngi ni léegi fañ na la, waxatul ci yow dara, bu la gisee rek daal di feneti. Te nag yàgg na laa topp nag, yàgg naa xay lool jëm ci yow. Tolloon na ay jamono fu mu la gisee day xemmi ma ñëw ci yow ak wéet ak yow. Tey nag mi ngi nii, bu la gisee rek wan la gannaaw. Mu mel ni jigéen joo xam ne daf koo bëggoon, daan ànd ak moom ba yàgg mu màggat, jigéen ji daal di koy bàyyi, waxatul ci moom dara. Nga ne bu ko gisee, ah, kii sama far la woon bu yàgg, waaye léegi moom màggat na, moom bàyyi naa ko, moom dara laa waxatul ci moom, moom kay na jëm fale rek. Loolu lay misaal. Waaye nag ba tey rek jàppal ne àdduna tax muy wax. Day wane ne yow léegi màggat nga, àdduna soxlaatu la. Àdduna soxlaatu la. Bi ngay ndaw, sa ndaw gi la soxla woon rek, te ngacc na ko ba nga jeexal ko ci topp bànneex. Bi nga màggatee bàyyi na la, léegi yaa topp ci àdduna di daw, waaye àdduna moom faaleetu la. Moo tax mu ne ko wastan farat, foñ na, mooy wan na la ginnaaw, daw na la. La maara at ka ba mu la gisee. Wataala ma kaanat, te yàggaana muy xay, wataala ma kaanat, yàggaana bu nekkee taxinu di xay, ilaa liqaa'ika, jëm ci dajak yow. Watara bu tey am xemmimteef ci dajak yow. Léegi nag moom waxatul ci yow dara. Xam nga nit àdduna moo mel noonu. Fi mu ne suñ borom mi ngi koy wax: allahu allazi xalaqakum min donfin suma jaala min ba'di donfin quwwa. Jooju muy wax, Yàlla nee na moom bind doomu aadama ci néew doole ba yàgg mu indil ko li ñuy wax quwwa. Quwwa googu nag nee na ginnaaw quwwa gi suñu borom day indiwaat li ñuy wax donf, muy néew doole. Moo tax mu daanal aaya bi wa shaybatan yaxluqu ma yasha, nga xam ni ki dafay dem ba jaaw. Léegi nit ki nag ci néew doole googu mu tàmbalee dafa am benn quwwa bu koy dab. Quwwa boobu tam néew doole daf ciy toppaat. Kon benn quwwa nga am boo xam ne moo nekk ci sa digg dund. Foofu nag bu fi jaam bi tollee, àdduna daf koy soxla di ko woo ci boppam. Fekk sa borom it mi ngi la soxla di la woo ci boppam. Foofu nag la fay ndam, di fa jom, di fa pas-pas ak pësteef, mooy wàcc àdduna te jiblu sa borom subhaanahu wa taala. Ña nga xam ne nag dañuy toll foofu, àdduna woo leen ñu rejoindre àdduna ci ay bëgg-bëggam, topp seen bànneex, fekki àdduna. Ñooñu bu nee ba màggat, àdduna daf leen di jalaxaat sànni leen. Loolu lay wax nii nag, mu ne ko léegi àdduna daf lay fañ, faaleetu la. Daane wakazaaka, noonu rek la. Daane noonu ma misaal ci jigéen, loolu rek la. Waslul xaaniyaat, jokkuk jongama yu jigéen yi. Wakazaaka, noonu rek la, waslul xaaniyaat, jokkuk jongama yu jigéen yi. Nee na jigéen ñi di dikk dikk di la safoo, di ànd ak yow, nee na noonu ni àdduna def nit dong it noonu la jigéen ñi def. Bis boo màggatee rek ñu daal di lay bàyyi. Moo tax mu ne fa innahu, naka moom aalun yonnoox rek la. Wa barxun, wala nga anang, wala yonnoox la bi balqaatin bu nekk ci kekk. Wala nga ne wa barxun melax la xulla bun bu di waraakoon. Nee na àdduna ak jigéen noonu ñu mel, mën nga koo misaal ci njonnoox. Mooy bu naaju tàngee dëgg, moom da koy misaal ci kekk sax xañ na, waaye ci tëli nga ko yomba gën a gisee. Bu dee suñ jamono ji boo dee dox ci tëli la nga koy gis. Bu digg ba cigee ngay dox ci kawub tëli la la sori, day mel ne dafay am ndox. Day mel ne danga fay gis ndox. Fekk température bi, degré bi mu egg ci tàngoor, moo tax ñu naan jant bi day mel ni day yuut, day yàbbi ay lor. Nga xam ne boo xoolee da ngay mel ne luy gis ci sa kanam lu mel ne sanru lënd. La la sori ci te kekke nga fay gis lu mel ne ndox, te fekk boo demoon tam du nekk ndox. Loolu la naan nag jigéen ñi di àndante yow wala àdduna jox la boppam. Noonu rek moo njëndoox loolu rek ñooyam ak neen la. Daane wala nga ne mooy melax goo xam ne da nga ko gis ci guddi gi muy melax, ngay séentu ndox, jàpp ne dana taw te doo gis dara. Moo tax mu ne wakazaaka, noonu rek la wasul xaaniyaat yi, jokkuk jong muy jigéen ñi. Alxaaniyaat nag buñ ko waxee mooy jigéen joo xam ne dafa rafet ba nga xam ne doyloo na taaram walis muy taar taarlu. Doyloo na taaram walis muy taar taarlu, maanaam moom du taar taarlu ngir dolli ko taar, gis na lim am ci taar. Bu doon bu nekkoon ci nelaw rafet na, buy door yeewu rafet na, nu mu def rafet na, ndax rafet na rafet na rek. Waaw, nga xam ne bokkut ak ki nga xam ne nag moom daa digg doomu, nga xam ne dafay mottali ko ab taar ngir door a rafet. Waaw, ndax nit ñi ci ñett rek lañ. Nit ñi ñett rek lañ ci domaine taar, maanaam ñett rek lañ. Fi mu ne dafa am koo xam ne dafa ñaaw, nga xam ne Yàlla mi ñaawal rek, maanaam Yàlla mi ko bind moo ko bind noonu mu ñaaw. Nga xam ne wax dëgg Yàlla daa ñaaw. Waaw, nga xam ne moom bu duggoon ca sono ba bay door a génn nit daa ñaaw rek. Waaw, moom nu mu mel ñaaw na nii. Nga xam ne taar taaru day mel ne sax dafa koy yokkum ñaawaay. Nga xam ne Yàlla dogal rek mu ñaaw nii. Waaw, loolu mooy benn bi. Bi ñu des mooy contraire bi, mooy koo xam ne moom rafet na, nga xam ne suñ borom mi ko bind moom moo ko rafetal. Nga xam ne moom nu mu mën a mel rafet na. Nu mu mel rek rafet na. Waaw, bu nekkee ca waañ waag, Buy fóot ak maanaam ya nga xam ne bu ci nit nekkoon day bàyyee ko ngir amul jotub taar taaru sax, du tee moom ma ngay rafet rek. Nga xam ne dugg solo du ko dooli taar. Waaw, moom rafet na partout rek. Waaw. Bi ci des nag mooy ku ne ci digg bi, ki nga xam ne ñaawul bañ mën koo wéer ci way ñaaw yi, waaye rafetul dëgg-dëgg bañ mën koo wéer ci ñi rafet, dafa nekk ci digg bi rek. Kooku mooy ki leen ñetteel. Ñooñu nga xam ne ñoo ne ci digg bi nag, buñ so fonkee seen bopp, dañ leen mën a xaw a wéer ci ñi rafet ndax dañ leen di jege. Buñ sàgganee seen bopp itam ñu wéer leen ca ña ñaaw ndax dañ leen di jege. Waaw, jigéen ñi wala sax góor ñi ak jigéen ñëpp ci ñett yooyu rek lañ taxaw. Rafet dëggantaan, ñaaw dëggantaan ak nekk ci digg bi rek. Xaaniyaat yi nag mooy ñi nga xam ne ñoom wax dëgg rafet nañ moom, ak nuñ mën a mel rek rafet nañ. Waaye nee nañu yëpp it amul solo. Nee na ñoom buñ la jokkeet boo amee rek, waaye boo niwee doole wala nga ñàkk kàttan wala nga sa poos amatut xaalis, yëpp mën nañ laa bàyyi. Moo tax mu ne ñoom dañoo mel ne njonnoox loolu ngay gis, muy mel ne ndox tarum ndox, wala dañoo mel ne melax googu nga yaakaar te fekk day war du taw. Moo tax mu ne fa innahu naka mu aalun njonnoox la bi balqaatin bu nekk ci kekk, wa barxun wala nga ne melax la, waxul la bun bëri waraakoon. Daan ne fa daan yi na nga bàyyi asiba ndaw gi, ndax fa laqad adaaka jéggi na la, fa laqad adaaka jéggi na la zamaanuhu jamonoom. Ne na bàyyil jëf-jëfi ndaw, xamal ne léegi mag nga. Waaw, te jamono romb na la, maanaam sa jamono wéy na daal, ba fi nekkati di xale-xale loo ko jëf-jëfi xale. Ndax loolu léeg-léeg nga gis ko koo xam ne day jafandu lool rek bañ a tàbbi ci mag, te fekk àddina ne ko ñëwal mag nga, waaye muy jafandu rek ngir bañ a tàbbi ci mag, di watub sikki nag, di seppi bi jaaw ak ñuulal bopp ngir rek di jafandu bëgg nuru xale. Mu ne ko yooyu jëratu ko, léegi bàyyil jëf-jëfi ndaw parce que mag nga. Waaw, moo tax mu ne fa daa bàyyil asiba ndaw gi, fa laqad adaaka jéggi na la zamaanuhu jamonoom. Maanaam jigéen ñi moom banañ la, bu dee àdduna it bana la, yaa fi nekk rek di jafandu waaye jëratu ko, jëfal jëfi mag. Moo tax mu ne ko wazhat na nga dëddu, dëddul àddina, xamal ne fa umraka sa dund gi marra wéy na minhu ci moom al atyabu la gën a teey. Sa dund gi la ca gënoon a teey dem na. Waaw, nit moom fu mu demee ba ñàkk kàttanam, ñàkk taaram, ñàkk wér gi yaramam, wax dëgg dara desatu fa, te ak mag loolu lay indi. Mag moom bu fekkee da ngaa taar woon daf koy jël, ndax ci rasa xubbidaas ci nga jëm. Su fekkee da ngaa wéroon mën a lekk lekk gu neex ak naan naan gu neex it ba tey daf koy jël rek, nga mujj li ëpp ci lekk yi ñu terale ko ak naan yi. Waaw, bu fekkee da ngaa mën kàttan nit daf koy jël, nga mujj doo mënati dara. Moo tax mu ne wazhad dëddul àdduna, ndax fa umruka sa dund gi marra way na minhu ci moom al atyabu la gën a teey. Lu tax mu ne ko zahaba dem na ashiba ndaw gi, shahaba dem na ashiba ba ndaw gi, waxambaane gi dem na. Te it fama lahu dédd ko ñeel min awdatin ci dellu si. Nee na waxambaane gi dem na te du dellu si. Wa ataata dikk na itam almashib bi jaaw bi. Nee na bi ndaw gi demee it bi jaaw bi daal nay gane si. Kon léegi nag fa aynal mahrab, ana dawukaay ba minhu ci moom fooy jaar? Nee na fa aynal marhabu, ana fan mooy dawukaay ba minhu ci moom, munoo daw. Ndaw gi dem na, mag gi dikk na. Kon dan bàyyil xanka ci yow maa la nga xam ne xadd kaana nekkoon na fii zamani zaba ci jamonoy ndaw gi. Kon nee na bàyyil yi nga xam ne danga ko daan def ak a wax ci jamono yi nga nekkee xale, bu fi nekkati di jëf jëfi ndaw. Dan bàyyil xanka walif la maa la nga xam ne xadd kaana nekkoon na fii zamani ziba ci jamonoy ndaw ga. Wadkur ta nga fàttali ko kay zunubaka say bàkkaar, wa bkihaa ta nga jooy ko yaa mudnibu yow aji bàkkaaru ji. Ne li nga war a tal kay mooy fàttali ko say bàkkaar te jéem koo tuub, ndax ak ndaw moom xañ na xuus ci ba jàll te defoo ci lu neexul Yàlla xañ na yombul. Kon na nga war a xool sax ndaw ci loo ko jeexaloon, lu ca rafetul nga jéem koo tuub. Loolu nga war a tal, waaye jëfandu ak di jëf-jëfi xale moom waratu la. Wadkur fàttalikul kay dunubaka say bàkkaar, wa bkihaa ta nga jooy ko yaa mudnibu yow aji bàkkaaru ji. Daane wadkur na nga fàttaliku munaqashatal xisaabi, gëstunteeg xisaab gi. Nee na teel la bàyyi xel ëllëg bu malaayka yi jëflante yow di la xisaab, di xool sa jëf ju baax ak sa jëf ju bon lu ci ëpp, ak ñan nga yoreele àq ak kan moo la yoreel àq yow ci bopp. Nee na foofa nga war a bàyyi xel, ndax fa innahu nag moom kat laa budda mënta ñàkk. Nee na daje boobu mënta ñàkk, laa budda mënta ñàkk, yux saata def na takk maa lépp loo xam ne janay te tooñ nga ko, wa yukkutabu te dee fi ko bind. Ndax kiraaman kaatibin duñ sàggane dara, maa yalfisu min qawlin illaa ladayhi raqibun atid.
Neen lépp loo wax rek baa nga jëf ko, malaayika yi bind nañ ko, te ëllëg lool neen dañ ko gëstonteeg yow. Noonu ne laa budda mënta ñàkk yox saa def na takk. Maa lépp loo xam ne janay te tooñ nga ko, wayu ko taba tëddee fi ko bind itam. Daal ne lam yen saxu fàttiwu ko almalakaani ñaari malaayika yi xiina nasaytuhoo ci waxtu wi nga ko fàttee yow. Nee na yi nga jëf ci ay jëf yu ñaaw ba fàtte ko, nee na malaayika yi ñoom fàttewuñ ko, bind nañ ko ci ndigalul Yàlla, te ëllëg danañ la iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka asiba. Moo tax lam yen saxu fàttiwu ko almalakaani ñaari malaayika yi xiina nasituhu ci waxtu wi nga ko fàttee. Bal li fi nekk asbataahu saxal nañ ko, bind nañ ko ci ay téere. Wa ant te yow nag laahin aji fo nga talaabu juy fo, mooy yow yaa ngi fo rek, waaw, ñàkk paal ci loolu. Daane war ruuxu ruugi wadiatun dénkaan rek la fii ka ci yow, udiataha boo xam ne dénkeef na la ko. Te nee na sa ruugi xamal ne dénkaan luñ la dénk rek la. Satarut daha xalsat nga koo delloo bir rax mi ànd ak toroxte min ka tukkee ci yow, watus la bu te dee fi ko rekkee min ka tukkee ci yow. Nee na ruugi ndénkaan rek la luñ la dénk, te danga ko delloo doonte du la neex, des na ko rekkeewaat ci yow. Satarut daha xalsat nga koo delloo bir rax mi ànd ak toroxte, watus la bu te dee fi ko rekkee min ka ci yow. Daane wa xuróoru dunyaa ko wari sa àdduna ji, allati àdduna ji nga xam ne tasaa yaa ngi jëf laxaa ngir moom. Nee na àdduna daf lay war rek, wari àdduna ci nga ne àdduna ji nga xam ne yaa ngi jëf ngir moom, nga xam ne loo jëf àdduna tax, nga xam ne jëfoo ngir sa borom. Xamal ne àdduna daarun kër la goo xam ne xaqiqatuha dëgg-dëggam mataawoon poncet rek la, mataawoon bagage rek la, te it yadhabu day dem. Nee na xamal ne àdduna moom ab dëgg-dëggam mooy li fi nekk lépp matériel la boo xam ne fi nga koy bàyyiwaat. Àdduna loo fi am lu mu bari bari ñaari mbir rek kay am: yow nga dem ba ko fi, baa nga ñàkkaat ko fi ci sa dund. Faaw benn am ci yooyu, ndax àdduna andiwoo fi dara. Li nga fi fekk, li nga fi am lépp fi nga ko fekk, te benn mu génnaat ci say loxo ci sa dund, wala yow nga génn àdduna ba ko fi. Kon mataa la boo xam ne yazhabu day dem. Daane walaylu guddi nag wan naxaaru ak bëccëg, faalam xamal ne kilaahuma bu mu ci ñoom ñaar anfaasuha ay anfaasuna suñuy nokki fii ci moom toxaddu def na ko lim, wa tuxsabu te defi ko konte, mooy defi ko lim ba tey. Xamal ne guddi ak bëccëg rek ñoo am, te guddi ak bëccëg lu ñu jëf ci guddi gi baa ñu jëf ko ci bëccëg gi, nee na xamal ne waxuma la jëmmi jëf ji, waaye sun nokki yi ñuy nokki di ko jëf sax dañ koy konte. Waaw, nokk gu yéeg ko wàcc sax malaayika yi ñu ngi koy lim. Nga xam ne lim ba nga am ci loo war a noyyi ci kaw suuf du ko romb, du ko yées. Laa yastaaxiroon saatan wala yastaqdimoon. Moo tax ne walaylu guddi gi wan nahaar ak bëccëg, faalam xamal ne kilaahuma ku mu ci ñoom ñaar muy guddi ak bëccëg anfaasuna suñuy nokki fii ci moom toxaddu def ni ko lim, wa tuxsabu te defi ko takk, defi ko konte. Wa kullu ma wa jamiu ma te mboolem loo xam ne xallaftahu bàyyi nga ko ginnaaw, wa jamaatahu te nga dajale woon ko xaqan ci dëgg-dëgg, xamal ne yaqinan ci lu wóor ci ne yun habu def na ko giir ba'da mawtika ci ginnaaw sa faatu. Lépp loo bàyyi ginnaaw dajale woon ko ngir àddina ba xëy ba ko fi, nee na xamal ci lu leer na dañu mujj di ko giiroo rek. Yun habu def na ko giir ba'da mawtika ci ginnaaw sa faatu. Nit ki ba faatoo rek ngir sa alal li lam fa bàyyi lépp, njaboot gi dañ koy njëkkante di ko xalaf xalafoo, ku ne naan maa doond lii, maa doond lii, maanaam maa jënd lii, maa jënd lii, nga xam ne bu ñuy miraasement lii moom maa ko jënd, maa jënd nangam. Loolu mooy giir gi rek. Moo dem ne tabban tuskare li daari ñeel na kër goo xam ne laa yu dumuru sax naimuha xéewalam. Neen tuskare ñeel na kër goo xam ne xéewalam saxut. Wa machiduha te lu ñu yëkkatee mooy lu ñu fi yëkkati ci ay bâtiment ki tabax rek. Nee na amma xalilin ci diir bu gàtt rek yaxra bu day ràpp. Diir bu gàtt rek yaxra bu day ràpp. Lu ñu fi yëkkati rek dis day ràpp. Mu ne fasma déglul nag hudita yàlla na gindeef la. Nee na déglul nasihatan ak laabire aw laa kaxaa goo xam ne méng na la ko. Nee na déglul laabire gi nga xam ne jox nañ la ko. Ku la jox laabire gi mu ne barrun aji baax joo xam ne nasihun aji laabire lil anaami ñeel mbindeef yi, mujarribun te aji nattu àdduna la itam. Mooy ko am expérience ci àdduna la ndax yàgg na fi. Mag ñi dañ daan wax naan dañ naan mag du Yàlla waaye yàgg na ak Yàlla. Mooy mbir yi yàgg naa xew ci kanamam. Moo tax mu ne saxi ba àndante nag zamaana jamono wa ahluhu ak waa jamono. Mustabsiran tey aji am gis-gis, mooy tey aji xool. Yàgg na ci jamono ak waa jamono, yàgg fekke lu bari di xew. Moo tax mu ne war a gis na al umura mbir yi bihaa ci moom taw bu muy dellu si.
Mu gis luy xew di xewaat, di xew di xewaat. Wa tànqobu tey dellu si ba tey. Tànqub mooy loo xam ne day wëlbatiku. Nee na àddina lu ne xew na fi ci kanamam. Moo tax mu am expérience ci àddina. Moo tax lim lay dénk mat naa bàyyi xel. Laa taamani, bul wóolu mukk, ad dahra, jamono, alqa oonu bi di waraakoon. Jamono ji nga xam ne day war, nee na bul ko wóolu mukk. Fa innahu, moom jamono, ma zaala, mësta dañ, xidman ci lu yàgg, yu àddibu ci di yar li rijaali ñeel góor ñi. Nee na jamono moom yar ñu pànk ñi rek la fi nekk. Nit toog ci kaw alal di puukariwu wala muy ndamoo, àddina xëy rek jëllër bi ko. Mu mujj ku ko ñeewoon rek daal di koy yërëm. Nee na yooyu yëpp mi ngi fiy xew, kon mat naa bàyyi xel. Baax na.